Gaa gisuñ nga jël parole, mais lan lañ mën a daal di noter par rapport ak li nga xamante ne moom moo di ci vote bi laata ñu ñëw ci beneen question?
Waaw, vote bi, xam nga, dañ fi daje woon tey pour loi finance rectificative LFR. Loolu nag, bu ñu demee ba utiliser benn année ba muy yeex, te année bi ku nekk xam na ne dafa bëri ay surplus, parce que wote nañ fi élection législative, te xam naa ne yaakaaruma ne programme woon nañ ko ci budget bi. Wote nañ fi présidentielle ak ko xam ay élection, changement pouvoir nguur, yooyu yëpp dafa tax bi proposé de loi nu mu tuddati, loi finance rectificative day loo xam ne boo programmé ne maanaam bu ñuy defar budget da nga naan nii la ñuy demee, mais bu fekkee dafa am ay modification, loolu dañ koy adapté waat ak loi bi. Loolu mooy tax ñu naan loi finance rectificative. Mais nag tey jii boo xoolee sax ay 139, parce que dafa nekk lu xamante ne même opposants yi sax dañ koy wate, parce que dañuy xam ne loolu maanaam lu naturel la daal. Waaw, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, loolu daanaka loolu rek lañ ci mën a wax daal.
D'accord. Lu weesu loolu également, sa benn réaction boo xam te ne gis nañ ko par rapport ak loo xam te ne tey mu ngi defaree chronique bi, muy la sortie de Cheikh Omar Diagne, li mu wax ci li nga xam ne moo di tirailleurs yi. Yow ñu gis ne tontu nga ko ci li nga xam ne noonu la traité ñii di tirailleurs yi. Loolu également tontu bi ñu bëggoon nga ñëwaat si, waaye également surtout leeral lan moo waral nga réagir noonu.
Waaw, loolu de moom sax bëgguma si woon wax vraiment, parce que jàpp naa ne xalaat bi ma si amoon partagé naa ko ak Sénégalais yi, mais comme laaj nga ma ko tamit, li ma si mën a wax ci gàttal rek mooy Cheikh Omar dafa def maanaam erreur intellectuelle. Waaw, maanaam ab négationniste la, mooy ñi nga xam ne dañuy fekk histoire mel nii, automatiquement dañ koy bëgg a modifier, melloo ko neneen, donte li ñuy wax amul benn maanaam règle, benn fondamental intellectuel. Parce que tey boo dee xool ci Cheikh Omar ay waxam lu bëri day wax ay Hitler deewul. Xam nga loolu maanaam négationniste yi ñooy xalaate noonu. Mais ci lii mu def nii nag dafa xaw a grave, parce que ñu bëri sax ñi ngi topp. Maa ngi doon bëgg a sax liggéeyaat beneen texte boo xam ne dama ko bëggoon a ton waxaat ci beneen affaire, parce que loolu ñun ñu bëri dañ cee ñëw rek yem ci affaire tirailleurs yi, tirailleurs yi. Mais ku xam CEDEAO tey fi mu toll, président de la République nekk ci, parce que dafa am ñetti réew yu bëgg a beddiku ci 15 réew yi nga xam ne depuis 1975 ñoom ñoo sampoon CEDEAO. Ñu nekkoon ci depuis année, kon bi nga bëgg a romb presque 40 ans. Ñu xëy ay phénomène coup d'état am, ay erreur ba ñoom ñu bëgg a rocceeku. Ñu jël président de la République Bassirou Diomaye ne ko nga dox tànku jàmm pour ñooñu loo leen mën a convaincre ñu dellu siwaat. Léegi kooku bu fekkee da nga nekk un ministre, nekk à proche président de la République, nga dem ci moment boobu président di sol dàllam di wuti ndam, yow ngay wax luy wane ne président Yàlla bu mu am ndam, parce que di appuyer AES, di wax nag CEDEAO gëwuma leen, ku baax nekku fa. Même bu fekkee gëmoo leen ku baax nekku fa, nekkul moment bii nga xam ne président de la République dafa sol dàllam pour ñu dajaloowaat, yow nga taxaw en tant que ku nekk ci ku nekk proche président de la République di ŋàññi CEDEAO. Dama jàpp ne loolu ñàkk a xam dara la. Mais bu dee nag li mu wax ci tirailleurs yi, loolu nag vraiment dafa grave, saaga la, parce que tirailleurs yi dañoo ne ay traître lañ. Mu ne traître kenn du ko màggal, moom du màggal traître. Mais dañuy njëkk a ñëw ci lan mooy traître d'abord, ba pare doog a ñëw ci tirailleurs yi ndax ay traître lañ. Traître mooy man ak yow ñu séq dara, mu neex ma ci sama coobarey bopp ma wor, nga xam ne mënoon na maa bañ a wor, mais damaa wor. Mais est-ce que tirailleurs yi ñoom sañoon nañoo bañ, wala boog sax moom dafa romb tirailleurs yi? Parce que wax na ci Cheikh Omar Foutiyou, Mamadou Lamine Dramé, Lat Dior. Lat Dior mi ngi faatu en 1886. Kon xam nga loolu mënoo ko yemale ak histoire boo xam ne 39, 1939 la xew, parce que mën ngaa wax ne ay génération génération jaar na fi. Kon ki ngay wax sax ne da doon xeex ci, da doon ànd ak tubaab bi di xeex ak Lat Dior, après 100 at kii dem Allemagne xeexi, époque yi bokkut, contexte yi bokkut.
Moment yi bokkul. Nga bëgg ne ñooñu ñëpp ay traître lañ, qualifié ay quatre générations yu booloo. Loolu defe naa nekk intellectuel du xalaate noonu. Deuxièmement mooy traître, suñu maam yi, ñun ku nekk xam na ne ci nooteel lañ nekkoon. Dañ leen a fekk si ci seen réew, indi ay ngànnaay, indi alal, noot leen. Waa léegi ki ñu noot kooku, ndax sañ naa ñu ne ko xeexal ma du xeex, wala ñu ne ko bul xeex mu xeex? Bu fekkente ne suñu maam yi dañoo nekk ay traître tamit, kon ci force lañ leen defee ay traître, mooy dañ leen a forcer ñuy lii. Bu dee boo dee ay 1800 nag yi muy wax noonu, ay Lat Joor, ku nekk xam na ne boobu dañ doon jaay jaam. Tubaab yi dañuy ñëw génne seen alal, jënd ay jaam di leen xeexloo. Est-ce que ñooñu tamit mën nga leen a considérer en tant que ay traître? Parce que mi ngi mel na nga ne nit ku ñuul dañ ko doon jaay, alors que comme dañ ko doon jaay rek, ah, traître la. Mais est-ce que dafa ne ci volonté wu nit ku ñuul moo nekk traître, nekk jaam?
Defee ko ci bëgg-bëgg.
Waaw, kon nag mënul nekk traître. Kon donc même bu fekkente ne li muy wax am na, muy dañ doon ànd ak tubaab yi di xeex, mais na xool ba xam ci force lañ doon xeex, parce que dañ leen a forcer. Ku nekk dégg na atum dàq jàpp. Tubaab yi bi ñu ñëwee dañ doon dem chef de canton yi lañ doon yónni, kenn ku nekk dem, ñi mat góor man ak soqik fetal, ñu jàpp leen ci force, andi leen France, ñu recruter leen yóbbu. Am na sama benn maam bu ñuy wax Mandem Diop, bàyyi la ci man sax, daf may nettali mu ne bi ñu ñëwee ba Dakar, dañu ñëw ñu recruter ñi ñëw. Bi ñu ñëwee mbooloo mi bari, comme moom dafa gàttoon, ñi tubaab yi ne nañ wàññi ñu gàtt ñi, ñuy wàññi, ci lañ ko wàññi waale, looloo tee mu dem. Daf ma koy nettali. Kon kooku xam nga ne nekkul ne dafa bëgg a wor Sénégal moo tax muy dem di ànd ak tubaab yi. Kon loolu Cheikh Omar Diagne li mu wax erreur la boo xamante ne même bu dul woon lu ko Jomaay ak Sonko dundal ci at mii, weer wii, ak taxawaay yiñ ci am ak poñe giñ poñe tubaab bi ba xamul lu muy wax. Tey xoolee RFI rek, lu gaaw gaaw mi ngi koy jël naan ministre du Sénégal reconnaître na ne sax léegi tirailleurs yi ay traître lañ, parce que dëggal li tubaab yi waxoon. Mais même sëriñ bi, même bu doon ay traître lañ, traître boo xam ne dañ laa fekk sa biir réew, forcé la, yóbbu la ci meneen réew moo xam ne dafa problème muy France, di la xeexloo ci daay doole ba xeex ba rek repéré waat seen soxla faju, ñu jëlaat la defaat ci bato, indiwaat la ba fañ la jëlee woon, dóor la fetal nga dee. Même boo doon traître, loolu war nañ ko la dañ war nañ ko ñaawlu. Mu wax affaire ay fay xaalis, mu xaalis lañ doon xëccoo. Wuy, parce que tey ñun ñii Pastef bi ñuy xeex, liñ doon xeex du woon xaalis. Amul benn patriote boo xam ne yaakaaroon nga dërëm ci li ngay xeex. Mais tey bu président de la République léegi wate nañ ko, ñu ne jox nañ détenus yi ñu jàppoon ak victimes yi, ku nekk jox nañ leen 6 milliards. Yow boo ci bokkoon doo dem jël sa wàll. Boo demee di réclamer sa wàll, ñu bëgg la ko xañ ci jaay doole, doo xeex. Léegi dañ naan kon kii ab dërëm rek moo ko yitteel. Donc Cheikh Omar dafa am problème, mooy man dafa am lu ma mës a wax te loolu lay répété waat. Cheikh Omar dafa amul xam-xam ca dëgg-dëgg. Man non, amul, du professeur. Omar Diagne mi ngi def te lii may wax nii nag, président de la République Bassirou Diomaye Faye laa ci interpellé. Mooy président de la République na xool na enquête ci Diomaye, ci Cheikh Omar. Du affaire ay murit, ay tirailleur, mais Omar Diagne maanaam ci falsification de identité wala boog usurpation de fonction, mën naa wax ne loolu la def ba dugg palais bi. Parce que Omar Diagne bi muy def bac paala en 2004 2005 la def bac, jàng na ba àggal, mënul am bac, mu dem ba mu yàgg mu ñëw defaat candidat libre collège Sacré 2004. Léegi diplôme yi mu lay wax ak lim fi bi nga ko xamee ba léegi muy politique la ko fi jàng. Maay jàngale fii, maay jàngale faa, mën naa waat ci Yàlla jàngalewul fenn. Dégg nga, su doon tane rek naa dafa war a doy. Diagne bind na ci biographie naan damay làkk os, mi ngi ci biographie te wóor na président Diomaye ne Omar Diagne loolu mu wax du dëgg, du làkk 11 langues, parce que xam naa ne mën naa amu dégg olof, anglais, wala mën naa ko mu naan wa maanaam ja xam dara ci alxuraan fekkewu, maanaam xamul dara ci alxuraan, arab moom ak alxuraan xamul ci dara dara. Boo ko déggee muy wax vocabulaire ni mu koy waxee, da ngay xam ne kii dafay taqale ay wax rek di ko wax. Nga ñëw ne da ngay làkk 13 langues, ñëw ni ci plateau ne professeur diw wax.
Ne man damay bind na ci biographie am ne moom dafa am centre de recherche bu tudd CRESFA. N'existe pas, amul, amul benn centre de recherche bu tudd CRESFA. Du la wan fu mu nekk, du la wan adresse, du la wan lu mu produire, du la wan. Da ko bind nii rek par bëgg daraja. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay téeméeri téeméeri wax.